Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Amati mbégte ak contentement saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz M TV Sénégal. Nuñ nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp saa su ne. Li ci gën a fës nag, dañ koy door rek séance de plénière bi nga xamante ne rek dooroon nañu ko niki tey ci aljuma ji, yem ak 2 fan ci weeru mai ci atum 2025, foofa ca pencum ndaw réew ma, ci teewaayu ki nga xamante ne rek moom mu nekk président bu Assemblée nationale di El Hadj Malick Ndiaye. Ginnaaw nag biñ doon xaawi rek malaanu kiirlaayu ki nga xamante ne moom mooy Salimata Diop Dieng ak ki nga xamante ne moom mooy Moustapha Diop nag, nee nañu daal fas yéene nañoo amalaat beneen séance plénière boo xamante ne rek daañu ko door niki alxames, yemoo ko 8 fan ci weeru mai ci atum 2025, foofa ca pencum ndaw réew ma, ngir lañ ba daat càmbaraat bu baax nag li nga xamante ne moom mooy tuuma yi ñu teg ci juróomi ancien ministre yooyu foofa ca kanam Haute Cour de justice. Kii di Ismaïla Madior Fall ñu ngi ko cee xaarandi, Salimata Diop Dieng, Aïssatou Sophie Gladima, Moustapha Diop ak Amadou Mansour Faye. Ñoom ñooñu ñëpp nag fas yéene nañ leen di déglu rek ni ki alxames bi ñu jëm, yemook 8 fan ci weeru mai ci atum 2025. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci kàddu yi nga xamante ne rek kii di Abibou Dia daal dina koy yëkkati, ma féete ci directeur de la communication, daal dina àddu nag wax ci 600 entreprises de presse yi nga xamante ne déclaré nañ ko ci biir réew bi di Sénégal. Ne na 400 yi nga sax ñoom ñoo ci daal di dëppoo ak critères yi nga xamante ne rek daal nañu koy teg ngir fësal bu baax wala sax ngir jëfee li nga xamante ne code de la presse daal dina koy fësal. Ne na nag yooyu les critères, capital bi daal dinay xam ne rek lu toll ci 200 médias jamono ji ñi nga xamante ne moom moo ñeel seen capital daal dinay inférieur à 250 000 francs CFA. Ci conférence de presse bi nga xamante ne rek doon na ko amal ni ki tey ci aljuma ji, yem ak 2 fan ci weeru mai, daal dinay présenté nag rapport bu nu mel ci ab réforme bu secteur bu communication. Du ñàkk rek dinañ ci xusandiwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Ba tey nag ci wàllum xibaar, dañuy àddu rek wax ci diplomatie. Njiitum réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag mu nga foofa ca diwaan bu Gabon ni ki tey ci aljuma ji. Moom njiitum réew mi nag daal dinañ ko fay dalal foofa ca diwaan bu Libreville. Moom si jëmi boppam rek fas yéene na fekkee li nga xamante ne moom mooy investiture natangoom gabonais bi di Brice Oligui Nguema, mi nga xamante ne rek jamono ji nag la boole ñoom ñaar seen gisee du lenn rek lu du gën a ñoŋalaat bu baax relation bi dox ci diggante Sénégal ak Gabon, waaye nag waxtaan ci wàllum diplomatie ak lépp loo xamante ne rek tey jii dina mën a yóbbu réew ba ca kanam. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy addu rek wax ci Cour des comptes, daal di addu rek ci bor yi nga xamante ne rek nëbboon nañ ko. Jawriñ bu ñu dénk wàllum justice nag daat nay jot ab lettre boo xamante ne rek bu yéeme la, ndaxte justice nag pare na daal pour indi ay leeral ci li nga xamante ne rek moom moo jotoon a xew ci yooyu le bor. Ne nañ nag ay ministre yu bari yoo xamante ne rek joxoon nañ leen ndombal tànk lu kawe ci réewum Sénégal ci diirub Macky Sall nag, ñoom ñooñu ñu ngi leen cay xaarandi ginnaaw audit bi nga xamante ne rek jot nañ ko def ci wàllum koppar ci diirub 2019 jàpp 2024. Kii di président bu Cour des comptes di Mamadou Faye daat nay fësal na rek fas yéene na saisir ministre bu ñu dénk wàllum justice di Ousmane Diagne, jaarale ko nag ci ay voies référées, di sàkku rek mu daal di ubbi nag ab procédure pénale ci yooyu la jëf ci nu mu gën a gaawee. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xamante ne rek L'Observateur daal dina koy publier nag niki tey ji, boobu la démarche nag mi ngi daal di bootu rek ci ay documents yoo xamante ne rek nañ daal dafa daal di sensible, rawatina nag pièces déclassifiées yi nga xamante ne rek daat nay fësal ay mouvement suspect ci ay compte bancaire yoo xamante ne rek ay ministre ñoom ñoo ko moomoon ak ay délégué yu ñu dénkoon nag wàllum finance. Yëf yi nag dafa daal di laal rek li nga xamante ne moom mooy figure bu ancien régime bi nga xamante ne rek Macky Sall moom moo ko jiite woon. Ba tey bu ñu sukkandikoo nag ci L'Observateur, lu toll ci 10 doomu aadama nag ñu joxoon leen ay ndombal tànk ñu doon servir foofa ca Trésor public ak ca ministère des Finances, visé nañ leen ginnaaw bu ñu leen soupçonné rek na ñoom ñooñu nag dañoo daal di amal lii di malversation financière, maanaam daal koppar yi nga xamante ne rek doon nañ ko dugal nag da cee am yoo xamante ne dafa daal di luus. 8 dossier jamono ji daal dinañ koy considéré comme li nga xamante ne rek moom lañ war a lañ bët ngir finaliser bu baax a baax lu ñuy jébbal autorité compétent yi. Ci naka noonu nag ne nañu daal ab enquête bi yaatu ak réunion technique nag daal nañu koy amal ba noppi daal di dajale procureur financier yeeg magistrat yi nga xamante ne rek ñoom la ñu tànn ak ñii di officier de police judiciaire yu spécialisé wu seen xam-xam màcc ci wàll boobu. La rencontre nag dafay daal di wane lancement officiel yi nga xamante ne am nañ ko ci wàllum investigation yi ñu fas yéene jébbal nag Division d'investigation criminelle di dikk. Ginnaaw première audition yi nga xamante ne rek jot nañ ko def ay personnalité yu ñu tëdd nag, ñoom ñooñu dañ leen war a intervenir fii ak ay fan. Bu ñu sukkandikoo nag ci Le Quotidien, groupe Futurs Médias mi nga xamante ne rek moom moo ñu baaxee Boobule xibaar ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñuy jógee foofu dañuy des rek ci mbirum Abdoulaye Sylla ak justice. Jamono ji nag daal nay activé bu baax nag jëm ci ki nga xamante ne rek moom mooy Antoine Félix Diome. Mu mel ni rek jaamarloo daat nay am rek ci wàllum yoon bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xamante ne daat nañu koy jot ci diggante administrateur bu société bi di Zakiroula, ci diggante administrateur société bi di wuyu ci turu Zakiroula Sow ak Abdoulaye Sylla mi nga xamante ne moom moo nekk patron Ecotra. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci Libération mi joxe boobu lay xibaar nag, nee nañ daal kii di Zakiroula Sow daal dinay porter plainte jëmale ko nag ci Abdoulaye Sylla, ginnaaw nag bi mu ko porter plainte ci li nga xamante ne rek moom mooy ca kanamu parquet financier. Lam koy toppee rek moom it moo di faux ak usage de faux, waaye nag ma ngi koy toppee wàllum njuuj njaaj jëmale ko rek ci alal bi nga xamante ne askan wi moom moo ko daal di moom. Boobu le plainte nag ñu ngi ko déposé woon ci kanamu parquet financier ki 28 ci weeru avril bee ñu génn. Moom Zakiroula Sow nag dafa daal di visé ki nga xamante ne moom mooy Antoine Félix Diome, ginnaaw nag bu mu gisee ne rek ci qualité ancien agent judiciaire bu état bu Diène Farba Sarr mi nekkoon ancien délégué bu DGPU ak Mamadou Faye mi nga xamante ne rek mu nekkoon coordonnateur bu direction ba, comme rapport bi nga xamante ne Libération daal dina koy joxe. Kii di Zakiroula Sow nag daal dinay càmbar rek phase programme d'urgence aménagement intégré de la voirie primaire et de réseau de pôle urbain bu Diamniadio. Bu ñu sukkandikoo ci moom, ne na nag 15 milliards de francs CFA yoo xamante ne rek moom la ñu fay daal, moom la ñu fay Ecotra ci naka noonu ngir mu réparé waat préjudice yi nga xamante ne jot na ko dund. Mu nekk mbir moo xamante ne rek dafa boot woon ci ay dépenses yoo xamante ne rek ne nañ daal dépense fictif la, maanaam daal dépense yu kenn xamul. Moom nag daat ne wax ne rek ci turam dañuy utiliser nag yu boobu lee mbir ngir mën a jënd ñaari billet avion ngir mën a justifier wu nag seenu paiement bi nga xamante ne defoon nañ ko ca boobule jamono jaarale ko ci agence judiciaire bu état. Ba noppi nag certification bi nga xamante ne rek moom la ci DGPU def. Ba tey ba ñu sukkandikoo ci Libération nag, yooyu lee tuuma jamono ji nag mu ngi daal di bootu rek ci ay documents produits yi nga xamante ne rek jot nañ ko càmbar. Ci naka noonu nag ne na moom laata rek muy xam yëf yi fa mu féetee nag ci procédure bu nu mel, kii di Antoine Diome moom ci jëmmi boppam rek dafa daal di jox ndigal ay avocat ñu porter plainte jëmale ko ci Zakiroula Sow ginnaaw dénonciation bi nga xamante ne def na ko, mu jàpp ne rek da koy daal di sosal. Waaye nag ne na daal jot na versé ci boobule dossier ab lettre boo xamante ne rek ni ki 25 janvier la woon. Zakiroula Sow nag ma ngay daal di accusé ci ñoom ñooñu que ne nag lu jik njaag ci coow li ñoom ñooy njaag, ndax ne nag tey ji bu ko dig jàppee rek ñoom ñoo tax mu jàpp ko. Ginnaaw plainte Abdoulaye Sylla moom mi nga xamante ne rek daal dinay wax nag yooyu le kaddu ca jamono bi nga xamante ne kii di Antoine Félix Diome moom moo nekkoon ministre de l'intérieur. Ci naka ñu ne nag xamaguñu ba xam parquet financier bi dina jox nag plainte, waaye daal li leer ba leer rek mooy daat ne annoncé nag ne yeneen dina ci daal di bootu. Ba tey Libération ma ngay daal di xam ne rek effet bi nga xamante ne moom la patron Ecotra daal di def jamono ji daal dinay décider rek ngir def napp ab plainte. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification bi ngir mën a am yeneen i xibaar.